Laaj dañ la si wuyu parce que ñun amuñu dul Yaraax. Quai bi la ñu am, fi la ñu juddoo, fi la ñu liggéey, fi la ñu defee lépp. Mais fu mu ne dañoo sonn. Première coono mooy dañu déplacé, indi ñu fii, ñu déplacé si naaj bi fii, mbaaraluñ ñu dafa ne fu ne nawet bi ñëwee dootuñu liggéey. Côté bële gaalu kees aussi, jaaykatu jën yu mag yi amuñu fu ñuy def seen jën, amuñu fu ñuy jaayee. Yaa ngi dégg, amatuñu lu fu ñuy jaayee parce que amuñu fu ñu kees suñu def suñu jën yi, amatuñu fu ñu glace parce que fii amatu sécurité. Dañuy glace suñu jën, bu ñu xëyee ñoo fekk ñu dajji kees yi, sàcc ko, te amuñu kenn kuñ ko joytu, kenn kuñ ko joytu am, parce que amul poste, amul dara, amuñu toilette. Sànq ñu ngi koy wax parce que toilette yu maire yi demee ak paye sax normal amuñu ko, parce que dañoo déplacé fi toj fii, dinañ defar quai bi. Mais balaa kenn déplacé quai, war nga wutal mag ñi toilette, wutal leen fu ñuy dugg ak fu ñuy toog.
Kon da nga bokk fii ngeen di liggéey yëpp amul benn toilette.
Amul benn toilette. Benn toilette lañ fi def, muy benn toilette fan yi lañ ko fi def, muy bii, te ñaari kii la, matul sax nit ñi. Waaw, baaxul sax faf, day fees parce que si boori géej gi fi lañ ko def. Noonu la ñu sonnee ñoom ñi ñëpp. Balaa ñoo jàpp ci, dañuy dugg ba si biir dëkk bi fii, dañuy dem ba si biir kër yi, dem ñaan saw jàpp, te foo dugg en général dañuy bañ wala dara. Mooy suñu coono. Ñu naan ñuy ñaan daal bantale bi nañu dimbali ngir Yàlla, ñëw dimbali ñu suñu quai bi. Sonn nañu, amuñu fu ñu jaayee, amuñu fu ñu demee toilette, ñoo ngi nii te amuñu dara, quai bi la ñu am.
Barthélémy ak maire Hann Bel-Air.
Ak maire Hann Bel-Air Babacar Mbengue. Waaw, Babacar la boo siy jàpp, dem si Barthélémy mu dimbali ko, ñu jàpp si, ñëpp jàpp si, ñu defal lañ suñu quai bi. Sonn nañ ne parce que bu tawee, bu nawetee duñu liggéey de. Te ñun nag jigéen ñoo yor kër yi, ñoo yor kër yi, kenn yoru kër yi, jigéen ñee ko yor. Sonn nañ torop nag. Jëlal, wasalaam.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyoo. Man la Aminata Ba, ñu ngi nuyoo, di leen gërëm, di leen sant. Yéen ñi nga xamante ne jiital ñu leen wax suñu message. Ñun jaaykat yu nekk fii dañoo sonn, amatuñu fu ñu denc suñu jën, kenn sa jëndatul jën, ndax bëgg a dem moo njaay la ñuy teg fii ay ñu jënd suñu jën, ñu jël paaka xotti yëpp, yóbbu yëpp ba kii taxaw ay sëddam lañu yóbbu keesu 150,000 ñu yóbbu yëpp, te dakaa leboon ndax ñàkk kuñ ko gardeel. Say ñu fee dugg yenn heure yi, buñ fa ñëwee dañuy fekk ñoo seen i paaka taxaw, amul lampe, amul dara. Ñu ngi bëgg a dee, amatul ñu leb ci banque bi, suñu ñëwee sàcc nañ ko yóbbu. Fu mu nekk nii dañoo ragal sax lebati banque. Ñu ngi toog nii, banque yaa ngi taxaw. Fu mu nekk nii am ñu dara ñu fay suñu banque ya. Lu ñu leb rek yóbbu nañ ko, lu ñu leb yóbbu nañ ko. Ba léegi fu mu nekk nii dañuy toog di ñaanaatu ak suñu caama ñu baax yi ñoo ñuy mel ñu yóbbu suñu kër.
Léegi loolu lan mooy solution bi tey?
Li solution si mooy Babacar Mbengue mi nga xamante ne moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg, mooy sunu yaakaar, moom la ñu bëgg mu def ci Barthélémy Dias, mu dimbali ñu ngir Yàlla, ñëw dimbali quai bi, ndax quai bi sonn nañ te amuñu fenn fuñ ko jooyee, fenn fuñ ko jooyee na amuñu ko, lu ci mairie bi dong la ñu yaakaar ak mairie Dakar. Ñoom lañ jël suñuy carte sànni leen. Kon nag ñun nañu dimbali, yoruñu dara, ñu ngi nii. Ndimbali yi tamit gisuñu dara. Ndimbali yi ñoo bind nii ci 10,000 yi, waa quai bi kenn gisu seen bopp, gisuñu dara, dañ koy dégg rek, gisuñu dara. Ñu ngi nii, nee nañu maire Dakar ñu ngi bind 10,000 pour ndimbal ci korte gi, waaye gisaguñu dara. Ñu bëgg nag ñu boole ñu ci, ndax bu fal jotee dañ leen fal 100% lañ leen fal. Kon nag nañ ñu dimbali. Naajaa ngi bëgg a rey nag, sunu góor a ngi nii moo ñuy jàppale.
Ku baax, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Waaw, présenté wul, wax sa tur ak sa sant ak yow li nga doon fii nii.
Bara Ndour laa tudd, je suis le président des mareyeurs de Hann Bel-Air. Bon, je parle aussi au nom des femmes parce que ñoom sama ginnaaw lañ topp guddeeg bëccëg, suba ngoon. Lépp lu ñu wax it ci coono xam naa ko, ndax maa ngi ñoom bokk nekk. Saa yu ma yeewoo, ñoom sax ñoo ma njëkk a yeewu. D'une part danaa yeewu 4 heures du matin, mais su ma ñëwee ñoom laa fi fekk. Kon li ñu wax naan jigéen ñi ñoo yor kër yi, d'accord, dama ciy participer à 95 %, parce que aussi ñoom jàmbaar lañ ci société bi. Ñu ngi wax aussi ci manque de sécurité bi nga xam ne moo fi nekk. Dëgg la, fii amul benn sécurité. Déplacement bi aussi gis nga ni mu demee, toilette yi, mbaar yi yeeg, xam nga bu nawetee ñoom fii la ñuy toog, parce que aussi ñun góor xëy na mun nañoo daw dem, mais ku jigéen bu xesee toog munul jóge fi mu toog, te kii yiñ defar noonu baaxul ci ñoom, munu leen a encadrer, comprendre. Léegi daal ñu ngi leen di ñaan vraiment en tant que président des mareyeurs buy wax ci turu jigéen ñi tamit, xam nga ñu jàppale leen, jàppale ñëpp, parce que boo jàppalee jigéen ñi jàppale nga góor ñi, boo jàppalee góor ñi aussi jàppale nga jigéen ñi. Ñu ngi ñaan au nom du maire de Hann, xam nga mu ñëw taxawul loolu, waxtaan ak ñun ci loolu.
Maanaam may ñu benn audience boo xam ne dinañ ñëw toog ak moom, wax li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg ci quai de pêche bi, mu yeggali ñu ko ci autorités yi nga xam ne ñooy suñu supérieur. Lii daal laa amoon lu ma ciy dolli. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.